Expliquer ñu comprendre.
Ah, man de Rox, man yëf yi comme ni mu bette noonu la ma bettee. Parce que sama grande sœur bu nekk Paris moom laa doon waxal. Xaritam nag moo génnee lii, moo génnee sama problème. Yaa ngi dégg, xaritam moo génnee sama problème. Tey kooku moo lijjanti numéro Adamo, moo lijjanti numéro xale bu góor boobu nekk Touba, xaw ma nu mu tudd, te muy sangoo dara yi.
Engagé.
Léegi kooku ba waaw, ba mu woowee xale bu góor boobu wax ak moom ba pare.
Lëx-lëx.
Sama waa lëx-lëx te muy sangoo dara yi te mu ñuul. Léegi ba mu ko woowee wax ak moom ba pare, kooku woo ma, sama xaritu mag bi woo ma ne ma woo naa Adamo, woo naa Adamo, wax naa ak moom. Dama tiit ba ne ko ban Adamo nga woo? Mu ne ma Adamo mel na woo naa ko ba dijjante naa numéro am ci lëx-lëx. Ma ne ko tooñ nga ma, waroo woon woo Adamo, parce que Adamo aw ma dara lu ma koy wax man ci sama vie. Sama vie sama vie la, mais du ma lijjanti sama vie sur internet. Tooñ nga ma. Léegi nag ma tiit, ma ne ko yónnee ma numéro Adamo ak numéro lëx la. Yaa ngi dégg, ma woo numéro, mu yónnee ma numéro lëx la, ma woo ko. Léegi ba mu yónnee numéro lëx la, ma woo ko, ma jaaxle, xaw ma la lay wax. Ma ne ko lëx la, mu ne ma ah, ma ne ko waa ji la woo, man yónniwu ma ko. Waa ji la woo dafa jóg pour yàq, te waa ji jëf-jëf ji bàyyi naa ko ak Yàlla, yal na ma Yàlla atte ak moom, parce que man sama vie aw ma lenn lu ma ciy wax Adamo.
Waa léegi jaari.
Binta man maa ko jur.
Jaari, waaw, man dama bëgg a xam que nii ba pare ma laaj la ba pare, yow nekkoo waa Kolda?
Déedéet.
Ah ok, kon dama la jaawale ak beneen jaari ba, dama am umpaañ bu tudd jaari ba. Léegi affaire bi nan la demee? Yow bébé Binta, yow yaa nekk yaayam normal, original. Waa léegi problème bi nan la demee ba tey mu indi problème nii?
Problème bi tey nu mu demee, maak bébé Binta diggante ndey ak doom dañuy jote, du dëgg? Parce que mënoo wax ne yow da ngay dund ci àddina doo jote ak sa yaay wala doo xuloo ak sa yaay wala doo xuloo ak sa papa, da ngeen di jàppante. Léeg-léeg maak bébé Binta dañuy jàppante ba taxaw. Léegi nag man am naa sama doom, am naa droit sama doom def ma lu ma métti, ma koy punir di ko yar, ma bloqué ko. Yaa ngi dégg, ma bloqué ko. Ba benn jour sama grande sœur bi yor bébé Binta, ma woo ko, moom tamit ma fekk mu bloqué ma pour mu wax ak bébé Binta na ma bàyyi yi may def. Yaa ngi dégg, ma fekk kooku tamit bloqué ma, ma toog ba benn jour Ayta, ma toog, Ayta bind ma kuku, ma tiit, ma ne Ayta lan la ma bindee kuku?
Kuy kooku noonu, kan mooy Ayta?
Ayta moo ne ki yar
Ah Binta, waaw, moo nekk Ayta Ndiir, kooku moom bokkoo ak moom dara.
Déedéet. Kooku dama doon liggéey ci moom rek.
Ah, da nga doon liggéey jànk ci moom.
Waaw, mu yor ma nag yor bu rafet. Sama yaay nag bu muy dund mu ne ko may naa la ko, may naa la ko, bu deewee suulal ba pare nga dog ma wax. Ay yaxam laa la laaj. Yaa ngi dégg? Léegi ma jotee ak Binta, ma woo Ayta, fekk Ayta bloqué ma. Mu peut-être muy jàppale bébé Binta. Ba benn jour mu débloqué ma fii, bind ma kuku, ma tiit, ma dem ba ne di ko woo, ma ne déedéet, bu ma ko woo naa bàyyi. Mais comme doom la sama, mu ngi yor sama doom, xaw ma lan moo dal sama doom, ma ne ah naa ko woo rek. Ma ne ko yow fan yëpp danga maa bloqué, lu tax nga bloqué ma? Mu ne ma déedéet, bloqué ma la de, sama sët bi ci kër gi moo la bloqué. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko amul problème. Ñu waxtaan tooñante bi ci yàgg, parce que man boo ma fekkee ak moom comme sët ak maam, boo ma fekkee ak Ayta comme sët ak maam, sama mag la, mais dama ko yab, lu ne laa koy wax. Léegi mu ne ma dama bëggoon ñu waxtaan. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma bébé Binta de lu njiig njaag yow yaay njaag parce que yow yaay yaayam. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma déglu ko, déglu ko, mu wax ba pare, mu ne ma waaw, ñoom famille Fallou dañ fiy indi premier cadeau. Waaw, léegi nag ma ne woo naa diw, woo naa diw, woo naa diw, ma ne xaaral ma woo la, parce que peut-être xam naa li xew.
Man xam naa lii xew. Ma ne ko Ayta, mu ne ma ne ko nga baal ma de, bébé Binta yow yaay yaayam, mais man maa ngi ci sama jàmm, maa ngi ci sama sutura. Bébé Binta, loo def baax na. Sama tur nag dimbali ma rek bu mu fa jóg, parce que man xam naa li may daw. Xëy na li may daw man mënuma ko wax ci internet. Xëy na bis bu ñu wéetoon dinaa la wax man li ma doon daw, lu tax ma ne ko sama tur bu mu fa jóg. Mais bébé Binta, Roxu juruma ko beddi ko, juruma ko sànni ko, juruma ko sànni ko, dama ko jur, ma teg ko ci loxo yu wóor, ma teg ko loxo ci loxo yu siir. Parce que bu ma doon jur sama doom di ko abandonné, ba ma ko ëmbee laa ko yàq, wala ba ma ko wasinee man ak moom cundung ñu tëdd ci lalu hôpital bi, ci laa koy yàq, ci laa koy xoj mu dee. Mais damaa yor sama doom, ma bañ sama doom tumuranke. Sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na, aw ma ku ma taxaw. Ma bañ sama doom yàqu, ma bañ sama doom sonn ci àddina, ma jël sama doom joxe ko ci loxo yu wóor, ci loxo yu siir. Mais teggiwuma sama doom ci samay bët, teggiwuma sama doom ci samay tànk, teggiwuma sama doom ci samay nopp, parce que dama ëmb 9 weer, benn bés xaw maa ñëw yóbbu laaxira. Rox, man àdduna du yàgg yàgg ba ma weer sama doom. Adamo dañ ko woo wax ko, te kii woo Adamo sama xaritu mag la, sama mag laa doon waxal, mu jël samay wax yóbbu ko. Man Adamo ba ma woowee, Adamo may ma fu ma waxee. Su ma paree audio yi ma wax ak Adamo yëpp dinaa la ko transféré, Rox. Mais Adamo may ma fu ma waxee. Adamo dama wax, Adamo ba mu woowee gaayan bi dafa woo bébé Binta waaxu ko, te ni mu waaxoo bébé Binta, keneen ku mu nekkoon yow nga réagir, parce que dana ko sa yaay woo na ma, sa yaay wax na ma lii, sa yaay wax na ma lee. Te barke yonent Yàlla Muhammad musuma woo Adamo. Rox, man Adamo du ma ko sax seetaan. Man xaw ma sax lii di Adamo, man abonné wu ma ci moom, xaw ma sax lii jëm ci biiru TikTok wala internet, aw ma Facebook, aw ma Instagram, aw ma dara. Lépp maa ngi sàmm sama image yu doom. Mënoon naa dund ba dee kenn du xam sama doom, parce que problème yi yàgg na te nit musu ko xam, Rox. Mais Adamo ak Omar tey ñu xaawi sama sutura, sama sutura doom. Mais sama mag bi li ma waxal yëpp baal naa ko. Man fàq man laa, man dañ ma violé sànni ma ci mbedd, amul benn problème, man baal naa ko. Mais man xaslu wu ma de, sama doom la xaslu. Tey Binta mi muy tax muy ngaf nga fi di xeex, di dóor, di dàqante, Binta la xaslu. Tas tey Binta day sëy, Binta nekk ak ay nawleewum ci TikTok bi. Tey ku xuloog Binta ñaari yoon, benn yoon di nga ko xasee. Te Binta duñ ko jur fi ñu ko war a juree, yar ko fi ñu ko yar yi war a yaree. Mais Rox, Adamo duma ko baal ba ñuy jéggi siraat moom ak Omar.
Kuy kooku? Kan mooy Omar?
Su ma may Omar moo nekk kii xaw kii ba may wax ak sama mag, ba may wax ak sama mag bu jigéen. Omar mi génnee wax ci moom mooy Omar. Rox, Binta tuxul, Rox, Binta naanul, Binta cagatuwul, Binta deful lu bon. Rox, man mii tey boo ma gisoon di nga xam ne man awma benn problème àddina. Man Rox, man damaa ragal ba duma génn ci internet. Gis nga Jaara mi la woo nii, Jaara sama jabaru mag la. Man xaw ma sax ni ñuy utiliser internet. Jaara mi ci sama ginnaaw la doon fanaan ba bës set. Rox, man ñi ma xam ñëpp koo wax mu ne la Jaara yow luñ la xamee jàpp julli woor dem.
Waa léegi yow dangaa mës a dem ci xaritu bébé Binta yi, dangaa mës a dem ci xaritu bébé Binta yi di leen expliquer problème bi?
Jamais de la vie. Man xaritu bébé Binta yi xamuñu ma, Rox.
Dëgg la.
Man xaritu bébé Binta yi, Rox, est-ce que mës nga ma gis ñu ni kii ñu taf ñu ni kii mooy yaayu bébé Binta?
Déedéet, moom man lan laa ci xam. Man
Ndax mës nga, Rox, ndax mës nga gis bébé Binta wax ba tudd ma man ne sama yaay?
Déedéet.
Ah, man bébé Binta du wax ba tudd ma. Parce que Ayta la jàpp ne Ayta lay wax yaay.
Ah, kon moom xamul ne woon ne kon moom yow yaa ko jur.
Benn Binta xam na bu baax man maa ko jur, Rox.
Ah, dalaa xeeb wala lan la?
Ci live bi dinaa la wax lu bari.
Ah.
Waaw.
Waa léegi yow moom bi mu juddoo dangaa amul woon loo ko yoree, moom moo tax jëloo woon say responsabilité wala?
Déggoo li ma la wax, man Ayta
Loolu moo tax mu ni la moom mënul wax ci internet bu vie privée am.
Non, xam nga lu tax affaire bi ñëw na ci inter, xoolal chéri.
Non, Jaara, xoolal lii ñëw na ci internet.
Xaaral Taxawal, xaaral ma expliquer la. Wuyu ma fii, vie privée amatu fi.
Parce que ñëw na ci internet bi ba pare. Te fi mu toll nii xoolal, da ngay defar sa der wala xoolal, may ma xaaral Jaara, bu leen neexee sax bu leen wax, déglu ma, parce que poussé wu ma ko pour mu wax.
Léegi kon léegi may ma ma wax man.
Man mu wax ak mu ñàkk a wax, wutuma ay vues, wutuma visibilité. Même après su ma paree mën naa koo woo ma jox ko conseil, mais dama koy wax benn affaire.
Waaw, merci.
Parce que ñëw na ci TikTok bi ba pare te nit ñaa ngi wax ay affaire lu dañ la violoon, ay da nga koo sànni woon, ay da nga koo lii, ay da nga ko waa xam nga déjà mu ngi noonu, version yi bari na, comprendre nga.
Xëy na Ayta moo juum rek, Ayta dafa mer parce que Adamo lu mu ko def la te Adamo Rox.
Waaw.
Su ma amoon sa numéro léegi nii, xaw ma nu ñuy duggee sa numéro, ma yónnee la audio yi ma wax ak Adamo. Nee naa ko Adamo li nga am ni lan nga ci.
Waa léegi yow kay bu fekkee dañoo wax ne yow dañ laay dañ bi nga koy am dañ la violé woon, sànni la ci kii ak yooyu, te loolu amul, est-ce que doo setal sa der par tamit? Xaaral, déglu ma ma ñëw. Gis nga kii nii, xaaral Jaara, Jaara doo tëj sa micro nga may ma tuuti.
Jaari comme ci affaire yi egsi na ci internet bi, waxal dëgg bi rek ngir Yàlla ak yéen.
Jaara, yow tam ma am tam nag lu ma nag développé. Déedéet, parce que boo ma dégluwul doo xam fan laa jëm. Gis nga yaay jaari mii ak nu mu mënti mel tamit, yaay la rek, yaay yaay la rek. Peut-être ba mu koy jox mère bi amul woon condition yu mu ko yoree, peut-être jamono jàppoon na ko, mais bu leen ko sànni, bu leen ko buux, ci réew mi la bokk, may leen ko tamit mu wax.
Merci.
Peut-être am na condition yu taxoon, parce que xanaa nit du jur doomam di ko sànni, nit du jur doomam di ko kii, mais des fois nit nekk ci condition yoo xamante ne barki Seydina Muhammad saa boo fóotee sa yére sax doo ko am. Peut-être dafa nekkoon ci ay conditions yoo xamante ne mënu koo yor, mais déglu leen ko, bu ngeen ko dégluwut, parce que mbaam gàtt na waaye nag ci njur gi la bokk. Comprendre nga? Mbaam gàtt na ci njur gi la bokk. Wax ji wax ji wax ji nag, ah, moo jur nag doomam bébé Binta, ak lu mënti demee tamit moo jur doomam.
Maa ko jur de.
Même tamit bu
Laay maa ko jur.
ko toppatuwul woon, peut-être am na cause bi tax. Léegi yow da ngay leeral nit ñi ban cause moo taxoon lii lépp am, ban cause moo taxoon jëloo sa doom nga téye ko, ban cause moo taxoon sa doom du wax ak yow, lan la.
Roxu man kii sama mag bi duggoon démb.
Mhm, mhm,
Kooku man moo ma yar, moo yar bébé Binta.
mhm,
Kooku man moo ma yar. Ba may génn, ba may dem jóge ci kër gi di dem, dama ko bàyyee ak bébé Binta. Parce que boobu man xale laa, mënuma yor sama doom muy sànku te bëgguma sama doom sànku.
mhm,
Tey Roxu, lu ma mënti dem, lu ma mënti am ci àddina, bu ma amoon milliard, sama benn doom bi moo ma ko gënal.
mhm,
Te Binta nag tamit bokk ci famille bu baax, mu am yaay ju baax, mu am baay ju baax. Yaa ngi dégg?
mhm,
Tey bu nit ñi tëb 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 rek dugg dégg benn wax rek ñu ne yaayu bébé Binta dafa soxor wala dafa iñaan. Roxu, man bu ma iñaanee sama benn doom bii, su ma iñaanee bébé Binta, kan laay iña, kan laay dimbali?
mhm, mhm,
Bi Roxu, man li may liggéey pour kan la? Pour sama doom.
mhm,
Li may def ci sama àddina pour kan la? Pour sama doom.
mhm.
Roxu, man benn boo bant bii la ma Yàlla may.
Maa ngi lay mais xaaral, kan moo wàcce bébé Binta?
Kan laay ko
Aada, maa ngi lay déglu. Kan moo wàcce bébé?
Ok Rox Rox yaa ngi may dégg?
Kan moo wàcce bébé Binta? Waa Aada moom maa ngi lay dégg.
Léegi dama bëgg wax ñaari kàddu nga dégg ko.
Xaaral. Waa. Mhm.
Maire bii nii du nit ku baax, day victimiser wu parce que coow li bëri na te xam ne du ko arrangé, moo tax mu ñëw sa plateforme di aaral comme kuy conférence de presse.
Waa.
Waaw, Bébé Binta sama doom la, may ma ma daane rek, su ma paree mu wax. Maa ko jur, ah, dama koo bëgg, waxul dëgg.
Xaaral chéri, xaaral.
Moom moo war numéro lëx-lëx ba am ko.
Xaaral chéri, xaaral.
Dugal ma ci conférence call.
Jëlaatal bébé Binta.
doo sama nawle.
Xaaral chéri, déglu ñëwal.
May ma ma daaneel. Maire bi bu ko déglu de, maire bi nit ku bon la, yaayu Bébé Binta bi. Man maay wax ak yow, nii lay def di victimiser wu. Boo ko gisee muy wax buuru mel ne ab Éthiopie wala borom xam-xam wo du melul ci moom, nekkul noonu. Barke Serigne Babacar Sy, maay wax ak yow, teeyal bala nga koo jàppale, teeyal
Mhm, mhm. Mm. Waa léegi Non non non, man jàppalewu ma ko.
bala nga koo jàppale ngir Yàlla, teeyal Rox. Man lu may wax ay preuve la. Démb xam nga ne li ma wane lépp ay preuve la.
Mhm. Non, man seetaanuma sax sa live bi, mais bébé Binta.
Waaw, seetaanoo ko, moo tax nag laajal ñi ko seetaan ngir Yàlla ak yonent bi, laajal ñi ko seetaan,
Yaa ngi fi Rox, boo bëggee ñu teg ko coupure yaa ngi fi.
Non, mais bébé Binta dafa yéeg léegi.
laajal ñi ko seetaan. Déedéet, teeyal. Maire bi day victimiser wu, nii lay def. Woo yónnee na ma ay audio pour ma teg ko, maa bañ, moo tax mu ñëw ci yow.
Nit ñi de nee nañ c'est vrai.
Day victimiser wu, kii moo gën a bon ci lu Yàlla sàkk, parce que nit yaay ju baax du war numéro lëx-lëx di woo lëx. Xanaa déglu appel lëx bi, man sax boo ma gëmul nga gëm lëx. Bu ne carrément lëx, wax dëgg Yàlla yëguma sëy bi. Xanaa appel yaa ngi fi, appel yaa ngi fi, demal Kii du nit ku baax. Rox kii boo ko mayee sa plateforme bi da ngay wàcce sa crédibilité, jeex na.
Ok.
Man damay wàcc na wax lu ko neex, mais da ngay wàcce sa crédibilité rek, mënoo feex leneen.
Waaw. Ok, jërëjëf Aada.
Baax na, xéewal. Waaw.
Waaw, kontaan naa. Léegi bébé Binta dafay yéegoon léegi te dama gis ne dañ koo wàcce.
Ko.
Bébé Binta dafay yéegoon léegi, kan moo ko wàcce?
Jaari waxal na lii doomam.
Kan moo wàcce bébé Binta?
Ba may sangoo suuf, ah, du ma ko def ba may sangoo suuf. Mais Omar mii ma def lii moo tax démb Omar ba mu ne ma man woo naa Adamo, man dama tiit Rox ba ne ko man juruma bébé Binta parce que xaw ma réseaux sociaux, xaw ma réseaux sociaux, xaw ma internet.
Bébé Binta dafay
Nañu waxante dëgg. Tey ñu jël sama sutura, sama sutura doom, sama sutura ñu xaawi ko. Sama doom dafa nekk ay nawlewam ci TikTok bi, sama doom dafa nekk ak nawlewam ci réseaux sociaux yi. Man àdduna du yàgg yàgg ba ma weer sama doom, àdduna du yàgg yàgg ba ma yàq sama doom.
Ah, waaye nit ñi nag, ah, jox nañ Aadamoo dëgg de. Man xaw ma nan la demee, mais jox nañ Aadamoo dëgg de, comprendre ma.
De Rox, bu dee bëgg nga ñu teg ko, ñu teg ko.
Adamo dëgg ku jox ak man xolal Rox, man ragaluma loolu, barki yonent bi ragaluma loolu. Ñu jox Adamo dëgg ñoo xam, ñu ñàkk jox Adamo dëgg ñoom ñoo xam.
Waa léegi yow problème bi lan la? Xaaral yow, xaaral yow, bébé Binta bi mu nekkee xale dangaa demul woon doon ko gis, wala daawoo toog ak moom, wala danga bàyyi ba après bi mu nekkee mag ni ba nit ñi xam ko, après yow ci nga ñëwee nga feeñu ko wala?
Rox, man sama doom bi Binta mi musuma tegg ci moom bët ak tànk, musuma tegg sama loxo ci moom. Même bu ma amul ay milliards, ma yor sagaru 1000 francs sax, dinaa am lu ma bokk ak moom. Yaa ngi dégg? Ma nekk fi même bu may liggéey sax dama doon yónnee Ayta, dama doon yónnee sama beneen mag, ma ne ko demal nga joxal ma Binta, même bu dee 1000 francs wala 100 francs.
Ah, yow danga ko doon toppatoo.
Ayta woo ma ne ma Binta mi nga yónnee sa xaalis bi da koy yàq, ay pizza gi hamburger la koy jëndee. Même bu dee benn sagaru t-shirt wala benn sagaru t-shirt wala benn sagaru slip jëndal naa ko sama doom. Rox, lii musuma ko def ci àddina. Te lii nag xam naa ne een buy am sama diggante ak sama doom ba may sàngoo suuf, parce que affinité mënatu fi amati, mbëggeel dootu fi amati.
Waa léegi yow tamit lan moo tax?
Parce que Omar audio yu mu joxe, Omar audio yu mu joxe ne jaari ba moo ma yónni yaayu bébé Binta, damay deete, damay layoo ak sama loxo ndeyjoor, duma waat, duma def dara.
Xaaral. Gars yi de nee nañ c'est pas vrai, nit ñi nee nañ c'est pas vrai de.
Mais waat naa ko ci Yàlla, waat naa ko ci Yàlla, yal na ma Yàlla ate ak moom. Ku wax c'est pas vrai, amul benn problème, parce que Jaara mi ma dugal ci kii bi sax, man naruma woon dugg ci benn internet di wax.
Adamo nee na nga jëlaat ko.
Ko yónnee, c'est très clair. Tey bu waxee li ay ne ko yaayu bébé Binta moom.
Waa.
Rox, bébé Binta moo ma woo téléphone, moo tax ma yéegaat léegi la coupé ak man.
Waa.
Bébé Binta moo ma woo téléphone nii léegi, sama appel, sama WhatsApp.
Waa.
Nee na ma maire bi bu waxee ne musa dem ci ay nit di wax problème bi, yàgg na ko wax, moo dem ci Fatou Ndiaye ci boppam ne ko man bii maa yaayu bébé Binta, Fatou Ndiaye bii nekk Touba.
Ay, ah, sañ na loolu.
Mais bébé Binta mer na tamit, ngi jooy ci téléphone bi. Barke Serigne Babacar Sy, maire bi di ko baax, léegi la coupé ak man, moo tax ma yéegaat.
Ah, xaaral ma coupé ko.
Kon man bu ma amoon réeroo, déglu ma, bu ma amoon réeroo ak bébé Binta, bébé Binta du ma woo.
Xaaral ma coupé ko. Coupé naa ko. Non, non, coupé naa ko, coupé naa ko.
Su ma amoon réeroo ak yaayu bébé Binta ki ko yar du ma woo. Ñoom xam nañ li ma leen di jàppale, xam nañ ko ñoom, xam nañ ko.
Non, coupé naa ko. Non, coupé naa ko.
Waaw kay, bébé Binta moo ma woo téléphone léegi, mi ngi nii léegi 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 nii, appel baa ngi nii léegi léegi.
Non, non.
Bébé Binta moo occupé léegi, moo tax ma yéegaat. Bul jàppale maire bi fenkat.
Nee nañ naa arrêté sax commentaire yëpp sax yow lañ àndal.
Baax na, jërëjëf. Waaw.
Waa léegi tamit kon.
Waat xam nga Sénégal yi dañuy jógee ci lii di profité naan waaw Adama du nit ku baax moo weer bébé Binta, ñooñu sama noon yi lan. Mais bébé Binta maa ngi dégg moom moo ma woo léegi, moom xam na ne man fi ma ko toll, xam na loolu. Yéen ñiy wax nag man duma leen déglu, samay néewul ci yéen. Man bébé Binta ci alaam lu may waxal ak yaayam ji ko yar, te ñoom xam nañ ne man mii defuma benn erreur, li ma def lépp noonu la. Bébé Binta léegi rek la ma envoyé message ne ma merci beaucoup, tegal ma ci ay kër yu bëri, sa liggéey rafet na, kontaan naa ci yow.
Waaw, commentaire yi sax tam wax dëgg man moom comprendre ma kaa bi man wax dëgg Yàlla.
Waaw kay, léegi ku ci mer moo xam. Léegi ku dem nag di laay fal Adamo naan Adamo weer bébé Binta du nit ku bon, ñëpp noonu la ñuy doxee ci laay fi nii, parce que ñooñu Adamo moo leen arrangé wul. Mais Adamo li mu def xam na ko. Man su ma doon nit ku bon la, bébé Binta laay woo.
Waaw, nit ñaa ngi naan la sàppoo de.
Xala wuy ma Rox, su ma doon nit ku bon, bébé Binta laay teg naan bébé Binta yaa bon, am sa yaay bàyyi ko fi dem yaayu jàmmoor nangam. Mais dama déglu version mère bi, xam ne mère bi du ko baax, méritowul loolu, déedéet, mère bi du ko baax moo tax.
Waaye tam aada wuyu ma aada Adamo. Waa léegi Adamo, waa léegi Adamo wuyu ma. Est-ce que tamit doo jéem a rek, xam nga yaay tamit yaay la rek.
Waaw.
Est-ce que tamit doo jéem a arranger tamit, xoolal mu sedd, parce que gis nga yaay kenn mënu koo sànni, moo ko jur tamit aada.
Waaw.
Est-ce que duñ jéem rek mu arranger, mu accepter ko rek, muy yaayam su amee lum ko may mu may ko, parce que mu nàcc ci moom ci table ji, jarul muy fayantoo ak moom.
Yéen waaw yenn waaw. Waaw, léegi Rox, xam nga lan mooy problème bi?
Wala yow gisoo loolu? Waa.
Rox, xam nga lan mooy problème bi?
Waa.
Yenn jur yi ci doom yi jëloo say responsabilité ba tey mu neex ñi koy def Sénégal dafa bëri. Nga yar sa doom, seetlu woo ko, xamoo ndax mi ngi lekk, xamoo ndax mi ngi naan, ndax Binta ci lan la nekk. Gis nga ko da koo sànni ci njabootam, boolewu ko ci.
Mais ay te diir yar ko, def ci moom yar ak taalibe. Ba tey jëkkër ñëw mu may ko jëkkër, muy wër ku ne mu wala ne la man maay yaayam, kenn xamewu ko yaayam. Yaayam ñëpp dañoo jàpp ne mooy ay te diir. Sutura bi bu demee ba xàmmee ko tey ji yaayu Bébé Binta bii la muy Jaariyatu Ba. Moo woo Fatou Ndiaye ne ko man maay yaayu Bébé Binta. Bébé Binta moo woo téléphone léegi wax ma ko.
Léegi tey Adamo, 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 loolu lépp dëgg la.
Mooy woo lëx ne ko fexeel ba ma jokkoo ak Adama la ko wax. Lëx dugal ma ci appel de.
Wuyu ma, lii nga wax nii dama la koy dëggalal.
Waaw waaw waaw
Xam nga la moo tax ma la koy dëggalal? Dafa metti ci xol nga jur sa doom toppatoo woo ko ak tout.
waaw waaw waaw
Dëgg la de, loolu kenn mënu koo teggi nga di ci teg leneen, mais tamit il faut mu am xolu muñ, parce que fii nit ëmbal nañ fi sax nit, papaam bañ ko, mu dem ba nekk footballeur bu mag di jël accepté papaam, bàyyi loolu lépp mu sedd.
waaw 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 waaw. Mais Roxu, mais Roxu, lii dafa am différence.
Comprendre ah waaw.
Xam nga lan mooy différence bi?
Waaw.
Bébé Binta ci boppam influenceur la bu mag te ñëpp xam ko, mu am 2 millions followers Sénégal di ko topp, ñëpp bëgg ko.
Ah, nit ñi de d'accord ñu de, wax bi doy na waar.
Kenn mu sax xam ne Bébé Binta fii la jaar, lii mooy viwam, kii mooy yaayam, kële mooy yaayam.
Waay yow, man de damaa sotewu.
Sàng na sutura boppam, nekk ci sutura ba ni muy amee jëkkër ba tey muy neex. Tey mu bàyyi ba lan moo tax mère bi sax lii muy def nii defu ko avant muy am jëkkër?
Waaw, mu bàyyi mu am jëkkër mu weer ko.
Loolu rek laa bëgg xam.
Waaw, ah, ñaaw na nag.
Maanaam lan moo tax defu ko avant? Warul télé yi ne maa yaayu Bébé Binta avant ñu koy may fàllu. Kii du nit ku baax.
Waaw, dëgg la de, bàyyi moom ba mu am jëkkëram.
Man maanaam yow li ngay wax du ma ci ànd ak mère bi, mënoo leen a wax a wax a wax ba ma yaram mère bii. Yaayu Bébé Binta baaxul te Bébé Binta ànd naag man.
Non, côté boobu moom dëgg la moom, wax dëgg Yàlla, ndax waroon na koo sagal ci ay nawleem.
Bébé Binta ànd naag man, moo jur Bébé Binta te Bébé Binta man la àndal. Xanaa kon loolu leer na. Moom moo jur Bébé Binta te Bébé Binta man la àndal te man lay waxal téléphone.
Waa, mais wuyu ma, xoolal, loolu lépp dëgg la, parce que waru ko woon a bàyyi ba mu am jëkkëram ba nekk ci ay nawleem, muy ñëw di sàggi sagam di wàcce personnalité ci loolu moom kenn d'accordu ci, mais tamit
Mère bi bu sañoon mère bi de li mu bëggoon, li mu bëgg, mère bi moo wax la lu bëggoon mère bi.
Dans 5 jours nga war a réceptionner aussi, nga bàyyi ba moment boobu.
Waaw, léegi mère bi moo wax la lan la bëggoon.
ay ndeysaan.
Ma live saaga ndey Bébé Binta bu dellu ci yaayam, xas biir, déglu ma, xas mère ay te diir wax ko ni ko juru ko nangam nangam.
Non, non, kenn du ko saaga.
Léegi yow nga live ci ndax yow waroon doon laa woo lëx-lëx ak soko keneen ak keneen. Léegi nag Yàlla def ne moom mënu maa jot parce que man kenn du ma jot, man pour nga jot man c'est difficile.
Non, non, du demee noonu.
Ci lëx lan jaar daal di ko fexeel ngir Yàlla ak yonent bi ba du jot Adamo, parce que dañ koy wax ay kàddu bu jëm ci Bébé Binta. Nii la appel bi demee, moom sax lëx da koo enregistré. Yaa ngi dégg? Comme que maa ngi ci oto, xam nga lan moo tax mais maanaam yaayu Bébé Binta enregistré wu ma ko parce que maa ngi doon dawal def téléphone bi haut-parleur.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ci rajo bi ci oto bi la nekk. Ma ne ko maa ngi lay déglu, muy expliquer di làkk ay français. Ma ne ko man mais dégguma français, boo dee wax olof waxal wala li ngay wax ñemewu ko. Ku xool démb sama live dama wane conversation yi, mu woo ma appel jotuma, dama kuku boo ma bind lépp, man aw ma sax numéro am. Ku seetaan live bi xam na ko, aw ma sax numéro am. Yaayu Bébé Binta nekkul nit ku baax. Rox su ma répété, nit ku baax dëgg, même boo juree sa doom keneen yar ko sax te mu sàng boppam sutura ba yëgg fii am bis bu neex bii, mais muñal sa xol la nga daan muñ, bàyyi noonu mu continuer.
Waaw, mën na ko bàyyi ba mariage bi passé.
Waaw kay, mais nga bàyyi ba muy waaj a mariage di xew, ngay wër di pour ñu yàq deram, ngay wër pour yàq ay tadiir. Ay tadiir jigéen ju baax la, jot naa ko téléphone waxtaan naag man.
Waaw, kooku moom xaw ma ko, mais moom Bébé Binta sonnul.
Ay tadiir xoolal, ay tadiir ñaan na ma ba sonn, xoolal, ñaan na ma ba sonn pour wax ji bañ a jëm ci kaw. Mais boo gisee ma déglu ma, waaw, boo gisee may ma daane Roxu, boo gisee ba jël wax ji aj ko ci kaw, dama bëgg ñu xam kan mooy yaayu Bébé Binta ak ni mu mel, parce que même bu ma ci waxul mère bi dina jaar ci yeneen i nit yàq deru Bébé Binta ay tëddi te Sénégal yi du xam ni mu demee.
Ah, de li nga wax dëgg la, je suis d'accord avec toi.
Comme que Sénégalais yi mën la di seetaan te bëri na ay nit, ba jël conversation Bébé Binta, jël conversation ki yar Bébé Binta génnee ko. Yaa ngi dégg? Ba ma ko génneewee ba pare dem naa jéggalu ko, mu ne ma defoo dara, li nga def c'est tout à fait normal. Bébé Binta nee na ma jërëjëf, merci beaucoup, yónnee ma kër yu bëri. Boo xoolee sama post, sama passe posté naa ko parce que man tuutu ma, su fekkee damaa tooñ damay jéggalu.
Ndeysaan.
Mais moom Bébé Binta leer na ma ne moom leer na ko ne Adamo bii deful dara, moom xam na ko, moom loolu la xam. Bu ma defoon dara yaayam bu duggee fii ci appel bi yéen ko wàcce, pourtant man la woo téléphone ne ma yaayam li muy wax du dëgg, parce que moo woo Fatou Ndiaye ne ko maa yaayu Bébé Binta, maa ngi seetaan laay Forox, moo ma woo téléphone moo tax ma duggaat. Kon xulloowul man ak moom, man ak moom oo sa ko ne. Kon léegi keneen ku ciy wax nag di xas Adamo wala nga fay jaaraal di profité ci Adamo, loolu sa affaire la.
Ah, loolu moom rafetul
Man Bébé Binta laa am ci luy waxe te kontaan na ci man, bëgg na.
Non, man moom
Mère ay tëddin bi ko yar kontaan na ci man, bëgg na. Ku bëggul yaa xam. Mère yaayu Bébé Binta bi ko jur ci biiram muy jaariyatu ba du nit ku baax, point.
non kaay ma. Waa léegi loolu moom wax dëgg Yàlla yonent bi fi mu ñëwee annoncé ko, man d'accordu ma, parce que nit sa doom da nga koy sagal, ndax Bébé Binta wax dëgg Yàlla benn moroomam yabu ko, xale boo xam ne la ñëpp a ko bëgg, mu nekk ci xolu nit ñi, kenn xamul woon histoire am. Man lii bi ma ko déggee damaa choqué wu.
Munoon naa bàyyi ba xew mi paase sax, wala mu bàyyi ba lijjanti ko, mais comme ni mu ñëwee nii ci digg nit ñi, ñu di ko xoolee bët boobu ba pare ñu ciy wax ay affaire dañ ko, loolu day tax moroomam yi yëpp.
Am na ñu naan nag, damay répété, am na ñu naan yaayu tante ki yar kii bébé Binta moo def erreur, waru woon a wax Adama loolu, moo toj kaas yi nangam nangam. Deful erreur de. Ki njëkk a def erreur mooy yaayu bébé Binta jaari yetu baax. Mère bi dañ ko doon jóg di ko yàq, moom tamit muy expliqué ni mu demee.
Waaye Adamo, est-ce que tam bi mu duggee est-ce que waaw.
Yaayu bébé Binta du gor. Xam nga la moo tax du gor? Parce que ñoom ñaar ñëpp mère bee leen yar. Maanaam moom mère bee ko yar ba mu màgg, ki yar bébé Binta nii moo yar yaayam.
Moom nee na moom dafa doon liggéey, loolu dala wax sànq.
Waaw, non, moo ko yar, fa la doon liggéeyee. Mère bi wax na ko, mais boo dégloo vocalu mère bi, xanaa yow seetaanu live bi yow Rox.
Man dama ko, man boobu man maa ngi live, seetaanuma ko, man damaa yëg li xew.
Waa kay, léegi yow da ngay xoolal boo léegi bala ngaa taalal sa live dina la taalal ngir Yàlla yi defal ko man.
Man xaw ma sax, man damaa
Coupure
Wala déglu
yëg
yaa ngi fi Rox, boo bëggee ñu teg ko.
ma, déglu ma, déglu ma. Xam nga nan ngay def bu ëllëgee boo dee live fati xamoo lu xew, da ngay bàyyi bala ngaa live di jël kenn, xool live yi, jàngat affaire yi, xool ni mu demee, xool résultat yi, nga xam ne bu dee taj boo jëlee ndaw si di nga xam fooy daanele ak fooy waxe. Mais yow mère bi naroon na laa piégé, nga defa naan ay waaw wax na dëgg kay mooy yaayam, yaay yaay la.
Dëgg la.
Da nga comprendre kii du nit ku baax, mus ta baax te du baax mukk ci àdduna bi.
Dëgg la, mais Adamo xoolal, mais ba tey tamit xoolal, loolu lépp dëgg la, comprendre nañ, mais xoolal nañu jéem a fexee rek bébé Binta xëy koo jéem a accepté bu ndaw rek, parce que xam nga lu tax moo ko jur, wax ji li muy bari bari moo ko jur.
Nii la kaa bi demee.
Xam nga de yaay billaay yow xoolal, dëgg dëgg la de, lii nii man lii nii laa wax mu def, ah wax dëgg Yàlla kenn rafetlu ko, mais tam yaay kenn mënu koo sànni.
Mérito wu ko de, mérito wu ko de.
Adamo moo nàcc ci kawam. Nañ jéem a arrangé rek, jéem a arrangé rek rafet.
Man de sama yaay, man de sama yaay bu ma defoon nii ma bàyyi.
Gis nga mère Binta Ndiir moomo comme yaa ngi wax ak non
Sama yaay bu ma defoon lii ma bàyyi ko laa wax.
Waa mais Amadou
kenn d'accord ci lim def.
Amul lu muy arrangé.
kii Adamo, yaay yaay la rek.
Yow lañ àndal Adamo man yow laa àndal.
Yaay yaay la ba ci lan?
Dëgg la Rox, xaaral Rox, dëgg la Adamo, li nga wax dëgg la.
Yaay yaay la ba ci lan? Yaay yaay la di wër di yàq sa doom di wax lu bon.
Adamo, li nga wax nangul nañ la ko.
Non, dañ laa nangul
Li nga wax dëgg la.
Yaay yaay la ba ci lan?
de aada, déggoo de.
Ma ne yaay yaay la, li nga wax yow nangul nañ la ko. Dëgg la.
Ay te ndiir daal mooy yaay moo def rôle yaay yar doom. Kenn déggu ma ci ay détails.
Non, Ayta moom kenn mënatu koo génnee, kenn mënu koo génnee moom ci loxoy Binta.
Ay te ndiir mooy yaay. Yaay dëgg-dëgg boo ko dee wër ki yar bébé Binta la muy ay te ndiir. Soo dee wër yaay ju baax, yaay ju xam àdduna, yaay ju gore, yaay ju am kóllëre te bëgg ay doomam, mooy ay te ndiir. Koo koy yaay ju baax, mais du kii.
Non, loolu moom dañ koo d'accord moom, parce que boo xoolee yar bi mu ko yar moom, boo xoolee bébé Binta xam nga ne sonnul, yar na ko yar boo xam ne xale bi boo ko xoolee xam ne sonnul benn
Waaw kay, ay te ndiir mooy yaay ju baax. Waaw kay, waaw.
Non, bébé Binta elle
yoon vraiment.
Rox, yow Rox
est bien éduquée. Xale bu am yar la.
Fii de bien la
yaa ngi wax, yow Rox yaa ngi wax, mais commentaire yi kenn àndul ak yow. Yow moom xanaa da ngay wax sa avis rek, da ngay wax sa avis rek
Non, man xam naa loolu man ka ah moo tax kay ma reculé wu.
Non mais Adamo, Rox day def,
di wax ku nekk di wax. Nit yéen
Non non,
Rox jigéen la, Rox day defar.
wuy ma Rox, déglu ma Rox.
Modou Mbolo may ma tuuti, Mbolo may ma, man ànduma ak yaay ji de, xaaral li may expliqué la.
Waaw, may ma, may ma lalal basak, may ma, may ma man wuy ma Rox rek, Rox rek leen sa taalibe yi nag, ay basagu Rox soog ak sidaada Rox rek, bari do Rox rek leen sa taalibe yi. Man yow laay waxal, dama ne man waxuma ak ay tibu kii ak yooyu, man yow laay waxal, dama ne yow sa jëmmi bopp, yow bi nga xam ne nii yow yaa yor sa tib, sa tib nga xam ne nii boo dee taj ñu mel ne ay seko da nga leen di wax temps fi mu nekk ñu mën a féete ci temps boobu.
Baal sama waa tim bi.
Yaayu bébé Binta nekkul ci dëgg, nekkul ci lu baax, benn toogul bébé Binta. Bébé Binta yaayam ba mu yéegee léegi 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 nii wax ak yow téléphone, bébé Binta da ko dégg, daf ma woo appel direct dama Adama mi ngi noonu di wax ci laay fu Rox naan ay musa wax nit ne maay yaayu bébé Binta. Wax na ko Fatou Ndiaye, moo woo Fatou Ndiaye ne ko man mii maay yaayu bébé Binta, moo ma ko wax léegi léegi. Ma ne ko yow bul dugg ci Rox, dinaa yéeg ci Rox laa leeral ko. Bébé Binta moo woo téléphone léegi.
Ah, damaa kaa bi man damaa rëcc, man comprendre ko, damaa ñëw rek daal na ko comprendre yéegu.
Waaw waaw. Léegi nag comme que da laa rëcc nag, comme que da ngaa rëcc nag, ñenn ci sa seko yi dañuy fexee di waaw, ñoom dañuy fexee di wër yeneen live yi, comme que yow da ngaa bari ay seko ñuy wër yeneen live yi di xool
Non non, ñun dañuy kii, non non, moom man moom awma ci. Non non non, man awma ci benn parti
Non non
la fa xew.
pris, man bébé Binta laa yërëm.
Adamo, du chèque de, dañuy defar rek, dañuy
Waaw, yaa ngi noonu,
Xool man
fekk boo nekkee rek.
yow lalal ba sax xamoo nooy waxal, yow xamoo nooy waxal bébé lalal.
non, man bébé
Yaa ngi dégg.
Mbolu may ma, man bébé Binta laa yërëm ak ni mu nekkee xale nii di dugg ci sëy war a def mariage am te nit ñi yabuñu ko woon, mu am image boo xam ne dañ ko koy xoolee. Man ci man fi mu toll looloo nekk man
Waaw, kooku nag yaayam moo ko ko teg nag, kon kooku du ko baax, yaayam moo ko teg. Te yaayam kaay moo wax la de, lëx benn vocal rek la ko enregistré, mais des na lëx mu naan lëx ànduma ci sëy bi, mu ne ko yëgu ko.
sama problème munoon nañ koo nëbb nëbbal.
Léegi nag mu lëx ne ko da ngaa juum, moom xam na ne moo def erreur. Li lay wan ne kii faux type la, da ngay dem nga dégluwaat vocal yi, nga déglu moom conversation ak lëx, doo koy ñëw jël. Yaayu bébé Binta bi ko jur ci biiram muy Jaariyatu Ba du nit, kenn xamul woon bébé Binta sax yaayam. Ah,
Salaamaaleykum.
waaye yow bu bàyyi woon noonu ñëpp dañ naan am na yaay am na papa. Barki Serigne Babacar Sy.
Waaye maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Ci Yàlla suñu borom.
Na ngeen def Roxu?
Awa ama ci loona yaa ngi jàmm.
Nii la demee. Man nag maa ngi toog ci kaw tëj sama micro di leen déglu.
Maa ngi bàyyi ci jàmm.
Awa Ama.
Yéen ngi ci jàmm rek so.
Maa ngi ci jàmm, Awa Ama.
Man sax sama mag ji, xam nga ne man du ma dugg sax ci ay laay fii.
Dëgg la.
Ndax damaa weex dunk. Waaye wax nga lu am solo, nee nga yaay yaay la. Mais gis nga rox, man damaa sax jooy, barke Serigne Babacar Sy. Gis nga mère bi, fii ñëpp a bëgg yaay, fii ñëpp a fonk yaay. Mais man mère bi d'accord ma at moom. Parce que Bébé Binta nekk na xale boo xamante ne xale bu am ful la. Xale bu baax, xale bu bëgg nit, barke Serigne Babacar Sy. Mais mère bi li mu def rafetul. Parce que munoo toog yow ba sa doom war a xew, yow nga génn may ko diir, ndax fii koo gis ci àdduna am na noonu. Te tey ay noonu Bébé Binta ñi ngi toog di fecc. Te parce que mais war na xam ne ay ànd doom sax am na fa ay noon, fi mu dëkk am na fa ay noon, ci liggéeyam am na fa ay noon. Man lenn moo met ci àdduna. Lan moo tax léegi nit ñi bëgg a jël seen problème bu ñu am ci àdduna rek war ko faj seen kër, duñ ko faj, dañuy ñëw ci internet bi. Yow boo ñëwee ci internet bi mënoo fexe ba mu faju. Da ngay siiwal sa doom rek wala nga siiwal sa problème, mais mënoo fexe ba mu faju. Mais mën nga wax ci internet lu ne, mais ba mu des lii dafa ñaaw. Man mère bi xaw ma xamaa ne ma ko, mais d'accord ma at moom. Te fii ñëpp a bëgg yaay, ñëpp a fonk yaay, mais mère bi kenn d'accord, ku d'accord ak mère bi rek naa fekk nga. Barke Xalifa Ababacar Sy, li mu def nii dafa ñaaw, toroxalul Bébé Binta nag, boppam la teral, la toroxal. Ndax Bébé Binta nekk na xale, nekk ci soo bis ba xëy Yàlla may ko jëkkër tey moo mu war a xew. Kon mère bi toroxalul Bébé Binta, moom la toroxal.
Mère bi moom li mu def doy na waar.
Nañ xoolaat li ñuy def.
Ànd ñoog moom.
Nañ xoolaat li ñuy def, nañ xoolaat li ñuy def. Li am benn sens. Yàq doomu jàmbur sax, yow imagine suba loo ci am, asumaan sa doom bi ngeen yaa ko jur. Man Bébé Binta sama rakk la, mi ngi may dégg ci laay fa nekk, man moom dañuy waxtaan, sama rakk la bu yàgg, kenn soo bis boole wuñu. Xale bu ma bëgg la, xale bu ma déggal. Mais gis nga, bu mu tiit, bu ma ragal, réew mi def fi dara lu ñaaw, def fi dara lu bon. Sénégal nag bëgguñu ko baax, parce que lii di nga gis ñu profité di kontaan di reetaan. Dañ ko takk takk moroomam. Kon yow yaay yaayam, yaa ko war na sagal. Mais sa doom war a xew, nga yàq àddunaam nii. Mais est-ce que dina bëggati ci xewam rek su dara? Nañ waxante dëgg.
Bët man kay damaa joom.
Non, nañ waxante dëgg. Maire bi moom xaw ma may dégg, xaw ma dégg, mais li mu def dara rafetu ci.